Xoolal temps bi ñu nekk nii, jigéen ñi nga xamante ne dañuy sëy, ñu ngi ci seen néegu sëy, ñu ngi daw ci góor ñi pour wut xaalis. Parce que lan la? Feet am na. Te dem may def may metti parce que góor ñi ci boppam xamuñu ci loolu. Jigéen ñi xaalis jaral na leen nañu def n'importe quoi ndax xaalis. Lépp rek nañ ko def ndax am dërëm. Te li ma wax nii dëgg rek laay wax. Ex yu bari dañoo nekk di njaalo ndax feet. Divorcé nga ak ku góor ki, dem sa yoon ndax beneen góor. Nga nekk ak góor boobu, nga dellu si waat, demaat di tëdd ku góor kee nga divorceel ndax xaalis. Loolu mooy lan? Te yow ku góor ki, est-ce que yow di nga xalaat nit ki bàyyi na la, won la ginnaaw ndax beneen góor, jënd la beneen góor, ñëwaat di la wax ne dafa soxla xaalis, nga nekk ak moom, tëdd ak moom pour jox ko xaalis? Est-ce que yow ça va? Te yow ci sa wàllu bopp xam nga ne bàyyi na la dem marié waat ak keneen. Li ngeen di def nii, lii mooy lan? Boo toogee ba sa ex di la woo, jëlal numéro ci boppam nga bloqué ko. Du ko bu ko mës a wuyu, bloqué ko nga am jàmm, nekk ci sa jàmm. Surtout boo xamee ne wàcc na la dem marié keneen, nga xam ne jabaru jàmbur la, jël ko nga bloqué ko.